Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta, directrice su Jom Job LLC, organisation bi leen di accompagner ci lépp lu jëm ci seen wàllu immigration ak taxation fii ci Amérique. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp ak wax dëgg Yàlla feedback bu am solo bi ngeen ñuy jox ci service yi nga xamante ni ñu ngi leen koy rendre ak information bi nga xamante ni ñu ngi leen koy jox. Alhamdulilahi rabbil alamin, bari ngeen, on a plus de 40 600 abonnés ci sunu chaîne TikTok. Ñu leen di invité rek ne leen supa di ngeen gis sunu plateforme Instagram ak sunu plateforme YouTube, ñu di fa partager information yi nga xamante ni moom la ñu yàgg partager fii, jëmale leen rek ci lépp lu leen di dimbale ci seeni procédure immigration ak taxation. Tax yi nag dafa war a commencer le 29 janvier. Am na ay waxtaan ak ay laaj ak tontu yu am solo yoo xamante ni traité nañ ko ci sunu groupe WhatsApp, waaye rek ma bëggoon indi quelques points fii balaa ñu leen di partager ak yéen sunu lien d'inscription. Saison bu ñëw rek ak inscription yi nga xamante ni ñu ngi koy def. Balaa may dugg sax ci inscription tax yi, damay wax ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo inscrire woon pour sunu email, pour sunu legal consultation bi ñu amoon le 9 janvier, jël nañ sunu kéem kattan, mais ñi bindu woon dañoo bari, noo tax lancé waatu woo ñu waat beneen liste. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu jotul woon jël le 9, ñooñu la ñu bëgg a yeggale ba pare balaa ñuy lancé waat lien wu consultation gratuite yi ci terme avocat ak immigration. Donc képp koo xam ne bindu woon nga te woowuñu la le 9 janvier, dinañ la jéem a woo le 23 janvier wala le 16 janvier, incha Allahu rabbi. Aussi dinañ la jéem a woo le 17 janvier, du moins pas tey mais suba, incha Allahu rabbi. Ci jeudi bi dinañ am ñoo xamante ne dinañ leen woo pour offrir leen consultation gratuite ci seen wàllu immigration. Léegi nag ñu wax ci taxe yi. Moment bu excitant la, alhamdulilahi rabbil alamin. Encore une fois, plus de 15 ans ma nekk di préparer ay impôts, nekkoon manager ci Jackson Hewitt, muy compagnie bu am solo boo xamante ni nit ñi xàmmee nañ ko ci wàllu impôt fii ci Amérique. Waaye tamit mu dem ba doon ñi nga xamante ni ñoom ñoo créé woon Jackson Hewitt, dem léegi ba créé li ñuy wax Liberty Tax. Kenn ci ñoom du moins créé li nga xamante ni moom mooy Liberty Tax. Ngeen gis ko des fois ci sign yi ci mbedd mi mu nekk ci loolu. Nag lan moo tax ma koy mentionné? Mooy que ne je pense que ñi nga xamante ni ñoom ñoo jaaree ci compagnie yooyu am nañ benn expérience boo xamante ni ci rek préparation de taxe, mais surtout ni ñu ko war a teg en terme de règlement, parce que ñiy defar taxe yi dañ leen di réglementer. IRS da leen di bàyyi xel bu baax a baax ci nañ ko war a defee te mu war a méngoo ak anam yi nga xamante ni ci la ñu war a remplir taxe. Dafa wuute ak ki nga xamante ni dafa toog këram rek di remplir taxe, di xaar bis ñëw rek. Bu ñu ko auditul, du ñu mën a xam ni kii dëgg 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 organisation wam wala liggéeyukaayam am na règlement yu strict yi nga xamante ni dina ci tegu, maanaam kooku du wuyu ci benn standard. Par contre, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci franchise yi dañu am benn standard corporate standard boo xamante ni ñoom moom la ñuy jiital bala ñu ciy teg federal standard bi nga xamante ni moom la IRS di leen teg. Donc loolu tamit nekk vraiment un plus boo xamante ni da lay dimbale. Moo tax d'habitude boo seetloo, nit ñi dañuy préférer di utiliser chaîne yooyu nga xamante ni dañu réputable ci nan la ñuy préparer ay impôts. Lu ma ci benn downside rek, bu dee gis naa ko ci sax tamuy inconvénient, mooy peut-être que seen frais dafay fort torop ci bu ñu lay fayiku, seen frais de préparation ak yeneen frais yi nga xamante ni moom mooy dugg ci sa wàllu taxe. Moo tax ñu bari di préférer dem ci koo xamante ni peut-être que individuel la, mu defaral leen seen taxe. Mais tamit am na ay risques yu ci nekk, parce que bu fekkee ni kooku amul training bi nga xamante ni moom moo ko war, wala mu am benn gëm Yàlla wala benn ragal Yàlla wala sax ragal li nga xamante ni moom mooy standard yi ñu koy teg, mën na laa nax ba salfaañe la. Gis nañ ko ba tàyyi. Wax naa ko ci quelques points rek, ma ñëw ci très rapidement ci quelques points yoo xam ni booy defar say taxe war nga ci bàyyi xel. Mooy ki lay defaral say taxe, ndax signé na say taxe? Encore une fois, am na foo xam ne daf ko war a signé, def lu ñuy wax Preparer Tax Identification Number, muy PTIN. Numéro la boo xamante ni IRS da koy jox képp koo xam ne da ngay defar taxe pour nga mën a identifier sa bopp, wane ni may na la moom pour nga mën a préparer taxe, te da ngay fayiku ci loolu. Li mu la fayiku tam daf la war a jox libellé de service, nga mën a xam ne moom kat lii la la fayiku.
Temps lii nga fayiku ci say frais, mu jox la ko nga mën koo téye, parce que même xaalis boobu nga fayiku, booy defaraat taxe dëwoon, mën nga ko utiliser waat comme dépense boo defoon pour fayiku say taxe. Mais li tax mu am importance mooy bu fekkee ne dañ la auditer wala mu am erreur ci say taxe, moom moo war a tontu wax moom moo def erreur boobu wala erreur boobu yow yaa ko causé. Donc c'est très important. Leneen li tax mu am importance mooy bu ñu demoon tey jii nii ba auditer la, moom bu fekkee ni jàng na wala def na formation ci mën la assister en temps d'audit, dina la mën a assister ba nga xamante ni di nga mën a leeral examination boobu IRS di def ci yow. Waaye aussi li tax mu am importance mooy que ne dina mën a jël responsabilité ci lenn loo xamante ni mën na am muy tax fraud. Bu fekkoon ne dafa am, dinañ mën a teel a xam nan la ñuy identifier kooku. Yan type tax fraud moom mooy am yu ñu daan gis? Mooy koo xamante ni mën na jël sa taxe def ci ay déclarant yoo xam ni yow xamuloo ko. Par exemple, nga yor taxe, mu gis ne am nga W2, am ko ko ne bàyyi ma jox la sama doom, boo jëlee sama doom dugal ko ci taxe kooku, yow nga jox ma 1500. Nekkete moom dugal na ko ci taxe kooku, jox kooku xaalis bi, am moom lu mu ci jël, te yow mën nga ko sax bañ a yëg parce que mënoo lire, mënoo bind, xamuloo ndax am na déclarant yu ñu dugal, dépendant yu ñu dugal ci say taxe. Moo tax nga war a vérifier say taxe. Leneen li si topp mooy tax fraud mooy koo xamante ni ki nii tamit des fois di nga ko gis, moom li muy gis rek mooy jaay la, dinaa la jox xaalis bu bari, dinaa la jox xaalis bu bari à tout prix, ba mu jaral ko mu def ci say taxe yenn déclaration yoo xamante ni dafay risqué, te bu audit jotee moom doo ko gis, parce que li ngay signé ci taxe yi mooy que ne bien que moom def na ci turam ak léppam, lépp loo wax ci taxe bi sa responsabilité lay doon, parce que moom da nga ko fay rek pour mu dugalal la chiffre yi nga xam ni jox nga ko ko. Bu fekkee ne nag dafa nekk koo xamante ni ci taxe corporate la nekk, di ngeen gis ne même bu dul taxe corporate sax, tax préparé yu bari yoo xamante ni yor nañ software yu baax yi, da ngay gis ne dañuy bind ay notes ci côté bi pour wane protéger seen bopp que ne ñoom la ñuy wax ci taxe yi, yow mi yow yaa leen ko waxloo, yaa leen ko defloo, du seen waxi bopp, du seen jëfi bopp. Donc c'est très important nga mën a vérifier say taxe, xool ba xam ndax information bi ñu ci def méngoo na ak yow information bi nga xamante ni ki ni moom nga joxe. Beneen exemple tax fraud rek mooy koo xamante ni ki ni peut-être mënoon na am benn 10 000 dollars wala benn 8000 dollars, mais ñàkk xamam tax ki koy defaral taxam ne ko léegi yow sa taxe 5000, 8000, par exemple 4000 dollars nga am. Nekk te 8000 dollars bi daf ko dépend, daf ko xaaj, def ko ci ñaari compte yu bokkul. Benn compte bi di compte ki nga xamante ni moom moom taxe bi, beneen compte bi nokk compte keneen wala moom compte am, nga xamante ni yow loolu rek ngay jot. Boo xoolee say taxe tamit, bu dee vérifier woo ko, doo mën a xam exactly sa actual refund lan la. Bari na ay tax fraud yoo xamante ni nit ñi dinañ koy def des fois, ñu di la ko naxee pour mën a wàññi say income, di déclarer ay income wala ay dépenses yoo xamante ni après yow doo ko mën a prouver, alors que kooku bu fekkoon ni toog na jël tempsam comme il faut, xool say taxe, dina mën a jànge ci sa situation loo xam ni lu dëgg lay doon, lu la mën a jàppale ci say taxe la, ay scénario yu baax la yoo xam ni ci yow la jógee, nga mu mën ko def ci say taxe, mu mën la jàppale, au lieu que muy créer ay scénario yoo xam ne après mën na la indil problème. Lan moo tax may insister ci lii? Préparation taxe dafa am benn connexion bu étroite bu mu am ak seen statut fii ak aussi seen cas yi nga xamante ni dugal ngeen ko, te bokk na ci li nga xam ne moom moo lay dimbale nga wane ni man mii nit ku responsable laa fii ci dëkk bi, damay déclarer samay impôt convenablement sans mbuxum ni rien, et que ñëwuma ci dëkk bi rek di jël xaalis à tout prix, di def ay magouille pour jël ta xaalis, mais dama ñëw ci dëkk bi pour participer ci économie dëkk bi. Donc c'est très important, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci situation yi di dugal seeni asile, di dugal ay procédure d'immigration. Wax dëgg Yàlla, bëgguloo loolu nga di ci ànd benn IRS audit boo xamante ni institution yu bari dañ koy gis. Tax form yi ngay defar tamit dafa doon taxe yoo xamante ni ki ni après mën nañ la ko laaj, indil la ko, mu am rapport ci sa procédure immigration. Moo tax ma ne leen il faut que ngeen préparer ko convenablement, incha Allahu rabbi. Bu ngeen paree tamit, ngeen dem irs.gov, créer fa benn compte pour mën a jël seen tax transcript bi nga xamante ni moom moo lay wan dëgg-dëgg lan moom moo nekk ci say taxe. Ñun fii ci Jom Job LLC ñu ngi commencé jël liste ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a préparer seen taxe. Xool leen ko ci description bi wala ngeen yónnee ñu ci message yi, dinañ ko lire pour mën leen a bind ci sunu liste taxe yi, wala ngeen wootee wala ngeen yónnee ko par texte message via WhatsApp 513 208 78 68. Sunu assistante coordinatrice bi gère affaire taxe yi dina la woo, dalal la, jël say document. Man mii dinaa la woo personnellement, préparer la say impôt. Merci beaucoup, ba beneen yoon ci beneen vidéo. Merci.